Kon ñu ngi ñëw tey
Waaw, ma arrêté bi, xaaral tuuti ba
di delluwaat sant Yàlla mi nga xam ni xéewal bu waaye am moom dong moo la ko may, julli ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñëw di leen liiral li nga xam ni mooy bataaxal bi ñu jébbal démb monsieur le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, ak monsieur le premier ministre, son excellence monsieur Ousmane Sonko, démb tombe ci 24 mai 2024. Ànd Sàmm Jikko Yi jébbal leen ko. Bataaxal boobu lañ leen yi ñëw di leen ko liiral. Ñu ngi ziar nag askanu Sénégal yëpp, di ziar mbooloom ñi ci média Sénégal yi. Ñu ngi ni fii, ñu ngi koy adressé son excellence kilifam réew mi. Li ko tax a jóg nag mooy fàttali ko li ñuy wax mémorandum, maanaam bataaxal boo xam ni laata ñuy yegg si ci nguur gi, ñoom ñëpp, parti yëpp jébbaloon nañ leen ko ngir bu ñu yegsee ci nguur gi nan la ñu bëggee ñu doxale pour ñoom ñu engagé wu ci. Kon nag ñu ngi tàmbalee bataaxal bi ci joxe sunu nuyoo ki nga xam ni mooy président Bassirou Diomaye Faye, waaye tamit di ko ndokkeel ci ndam li nga xam ni sunu boroom may na ko ko, di ko xamal ni seen gis-gis ci Sénégal doon dëkk bu bon moom boppam ak dëkk bu naat, Ànd Sàmm Jikko Yi mu ngi ciy ànd ak ñoom bu baax ci gis-gis boobu. Waaye nag Ànd Sàmm Jikko Yi mu ngi ñaawlu li nga xam ni moom la Jean-Luc Mélenchon, muy kooku jóge woon ca Tugal, ñëwoon ca université Cheikh Anta Diop ci Ndakaaru, ca ba muy tontu monsieur Ousmane Sonko, maanaam daf ci profito defaale li nga xam ni mooy di kañ mbirum góor jigéen, ñëw ba ci Sénégal di ko propagandal ak di ko kañ, te xam ni fii Sénégal dëkku way ngëm la, ñoo xam seen ngëm dafay bañ loola. Ànd Sàmm Jikko Yi nag mënul nangu li nga xam ni mooy singale gi nga xam ni ñiy woy góor jigéen yi singale nañ ko fi mu nekk Sénégal. Li ñu gëm nag mooy maanaam waxtu dige ak layam-layam yi moom dafa jeex, te it ñoom duñu jóge mukk ci di ñu singale fekk voté wuñu mu leer nañ loi, proposition de loi bi nga xam ni mooy criminaliser ngóor jigéen, te askan wi yépp àndoon di ko sàkku. Ànd Sàmm Jikko Yi nag jébbaloon na coalition Diomaye, nam ko defee woon ak ñëpp ñi doon wut nguur gi, li ñuy wax mémorandum. Mémorandum boobu it am na ci point yoo xam ne buñ ko doxalee rek, maanaam dina coow li yëpp ak coow li yëpp juddu, maanaam dina tegu ci suuf, dina jeex. Même moo tax mémorandum boobu ñu yëkkatiwaat ko di ko jébbalaat ñi nga xam ne ñooy kilifa dëkk bi. Ànd Sàmm Jikko Yi nag mu ngi xamal ni mbirum góor jigéen mu ngi koy feddali ni dina koy xeex te bakkanam la ci teg, te ñu ngi sàkku ci sunu nguur bu ñu ragal kenn kudul ki nga xam ni mooy sunu borom. Te ñi nga xam ni tey ñooy doxal ngóor jigéen ak di ko propagandal, lañ leen tontoo tontu bi gën a wér, bi gën a ñor, mooy criminaliser ngóor jigéen, voté ko ci assemblée, comme ni ko monsieur Ousmane Sonko diggee woon, ni woon bu ñu xasee ba am majorité foofa dinañu ko criminaliser. Fii ak booba nag ñu ngi sàkku ñu moytu jaxasoo ak ñi nga xam ni ñoo mel ni ñu mel ni Mélenchon. Moom dafa taxaw temm ci ay ngëm-ngëmam, waaye ñun tamit dañoo taxaw temm ci li nga xam ni mooy sàmm sunuy aada ak sunu diine ak di aar sunuy ndaw. Te fii nag sunu dëkk la, kenn mënuñu fee forcer loo xam ni bëgguñu ko. Ànd Sàmm Jikko Yi nag Mu ngi jeexal di ñaanal nguur gu bees gi nga xam ni yaakaaru askan wi, lu bari ci askan wi, ñoom ñoo leen fi indi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ndam. Loolu moo waral sax boo leen gisee ñu yëkkati kàddu yi di leen fàttali la askan wi di xaar ci ñoom. Looloo tax ñu ñëw di leen jébbal lu mel ni nga xam ni buñ ko doxalee ndam boobu dinañ ko am. Kon nag ci xaar gu ñuy xaar, ci xaar ci mémorandum googu, ci xaar gi ñuy xaar nag ñoom la ciy tegu, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi jiital sunu ngërëm ak sunu teggin ak sunu cër guñ leen jox. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Donc mémorandum bi lañ leen di jéem a tënkal. Kon mémorandum bi ñu ngi ko jox, ñu ngi ko def 2 fan ci weeru février ci 2024, jébbal ko parti politique yëpp yi nga xam ni ñu ngi taxaw bëgg a yegg ca, bëgg a di laaj réew mi. Kon ñuy wax ci mémorandum bi ni Ànd Sàmm Jikko Yi, maanaam dafa am, maanaam ñi ko sos dafa am ñoo xam ni ay kuréelu diine lañu, waaye am na ñoo xam ni tamit ñu ngi yëngu, yënguñu ci wàllu diine, waaye association lañu. Waaye am na it ay kuréelu ndaw, am tamit ay kilifa yu mag ci ñi nga xam ni yënguwuñu ci politique, yënguwuñu ci dara, waaye ñoom li leen ñor mooy ñu aar ak défendre li nga xam ni mooy sunuy aada, di sunuy diine ak sunuy mbaax. Waaye tamit xeex bépp programme boo xam ni ñu ngi ko jëmale fii ngir yàq jikko yi. Te it mu ngi woote ci mémorandum boobu ñi nga xam ni moo doon 20 ci jamono yooyu ñuy laaj baatu réew mi, ñu wax ñu ci lu leer juróom-ñetti poñ yi nga xam ni wax nañ ko ci référendum, ci mémorandum bi, muy loo xam ni poñ yoo xam ni yàgg na, du sax lu bees. Bari na ci yoo xam ni kilifa diine aada yi ñu jiitu taxawoon nañu temm ci am loolu depuis 1971. Poñ bu njëkk bi mooy bu ñu toogee rek, maanaam nguur gu góor gu bees gi, bu ñu toogee rek, proposition ba nga xam ni mooy pour ñu criminaliser ngóor jigéen, teg leen daan yu dar tar, maanaam loi boobu nga xam ni daanaka kilifa diine Sénégal yëpp yi ci ëpp signé nañ ko, waaye association yëpp signé nañ ko, waaye peuple sénégalais yëpp ko bëgg. Maanaam bu ñu toogee rek nañu jàllale proposition de loi boobu ca kii bu ñu xësee ba am majorité ca assemblée. Ndax lii nga xam ni dañuy wax naan duñ ko fi mës a daganal, loolu ñun weesu nañu loolu. Xam nañ ni fii kenn mën sañu ko fee daganal, waaye dañu ni nañ ko criminaliser. Loolu la askan wi wax. Te it di xam le ni loi boobu ñu naan 1965 voté woon nañ ko, te loolu maanaam tontu na ci lii, jarul ñuy voté loi bu bees. Loi boobu moom ba mu nasaxee du tey, te dinañ indi ci kanam li waral ni liy wane ni loi bi nasax na. Ndax bëri na loo xam ni tey calendrier du genre buñ koy wax, programme genre boobu ak yi mu wund yu doy waar, kooku booba amul woon ca jamono ji ñuy voté loi boobu. Kon daal maanaam li ñuy wax mooy criminalisation ngóor jigéen. Loolu daal mooy wax ji ci poñ boobu. Ñaareelu poñ bi mooy mag ñi dañoo gisoon ni code de la famille bi nga xam ni moom la ñu imposé fii Sénégal di ko fi doxal, maanaam am na 74 poñ yoo xam ni dafa safaanoo ak sunu diine, sunu Yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Poñ yooyu nag, mag ñi nga xam ni tegoon nañ ci baaraam doon sàkku aska nguur gi ñu dindi ko, te ba léegi mooy woy. Mag ñooñu Alaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh la woon, Alaaji Seydou Nourou Tall, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, Cheikh al Islam Baye Niass, Cheikh Mamadou Seydi, Cheikh Alioune Seck bu Nguraan, Seydina Mbañoon Laay, Sëriñ Sidi Lamine Kunta, Imam Amadou Lamine Diène ak Khady Chamsidine Diagne. Te it ñu ngi bëgg ñu ubbi waxtaan ci mbirum code de la famille bii Ngir lii nga xam mooy poñ yooyu ñu jëlaat ko dugal ko ci biir. Ñetteeli poñ bi mooy li nga xam ni mooy yar gi ñuy jox sunu doom yi ak njàngale gi, ñu dugal ci li nga xam ni mooy sunu cosaan, dugal ci sunu aada, waaye dugal ci li nga xam ni mooy sunu pas-pasu diine. Ñeenteeli poñ bi, ñu teg cadre boo xam ni maanaam kuréel goo xam ni day gën a saytu ak di régler li nga xam ni mooy tax li ñuy gis ci télé yi, di ko gis ci internet bi, ak di ko gis ci média yi, ak di ko gis ci pénc mi, loolu vraiment mu dakk. Da tey yàq jikko yi, di màbbal jikko ndaw, yaru ndaw yi. Juróomeeli poñ bi mooy ca ñu teg conseil, maanaam kuréel goo xam ni day saytu lépp luy film yi dugg fii Sénégal ak di fi bi ñu fi defare, waaye clip yi ak publicité yi yëpp ca ay di jëm ci chaîne télévision yi, di jëm ci cinéma yi, ñu teg kuréel boo xam ni dina taral bu baax seen saytu ak di ci gëstu bu baax a baax balaa ñu koy indil li nga xam ni mooy public bi, rawatina ndaw yi, ndax li ñu bëgg mooy vraiment ñu sàmmal leen li nga xam ni mooy seen yar, te bëggatuñu programme yoo xam day ñëw di leen yàq. Juróom benneelu poñ bi mooy dafa am loo xam ni daanaka jalgati àq la, mooy ca ba ñuy tëgg li ñuy wax CNRA, Conseil national de l'audiovisuel, ca 4 février 2006. Maanaam loolu tamit war nañ ko joyanti, ñu dugal koo xam ni kenn koo xam ni, ndax am na ci représentant jeunes yi, représentant ñi nga xam ni ñooy yëngu ci aada ak yeneen, waaye nag amul représentant ñi nga xam ni ñooy représenté diine gi. Ñuy ñaan nag ñu dugal ci kenn koo xam ni représentant diine yi la, koo xam ni ay naataangoom ñoo koy tànn ngir sell goo xam ni xam nañ ko ci moom ak dëgg goo xam ni xam nañ ci moom ak xam-xam. Juróom-ñaareelu poñ bi, bëgg nañu ca assemblée ñu sóoraale fa kuréel goo xam ni day doon kuréel goo xam ni ay kilifa, moo xam kilifa diine ak kilifa aada yi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal di borom xam-xam yu mag ci wàllu diine ak ci wàllu àddina, ñu yóbbu leen ca fa nga xam ni mooy assemblée. Waaye tamit association yi nga xam ni ñooy défendre jikko yi tamit ñu am kuréel ci assemblée boo xam ni loi bu fay ñëw laata ñu koy jàllale ak député yi dinañ ko saytu ak ñoom ba pare seet ndax dëppoo na ak li nga xam ne mooy sunu diine ak sunuy aada. Bu ko defee loolu dina tax dimbali député yooyu lépp loo xam ne ñu ngi koy jàllale fekk booba am nañ ci li nga xam ni mooy feu vert askan wi. Ndax dañu toll ci jamonoy mondialisation, te jamono jooju dinañu bëri luñ la indil loo xam ni daanaka pour jalgati ak salfaane lépp loo amoon ci lu baax ak ci diine dinañ la ko présenté. Loolu waral tamit ñu war a moytu bu baax. Juróom-ñetteeli poñ bi nga xam nag fi la ñuy jeexale mooy ànd sàmm jikko yi mu ngi doon sàkku ci candidat yooyu nga ak ñi nga xam ni tey ji ñoom la fi sunu borom teg, mooy li nga xam ni peine de mort bi nga xam ni moo fi masaana dox te nguur yee passé dindi woon ko fi, maanaam peine de mort, maanaam ku rey te tey ko ñu rey la, kooka nañ ñu dimbali loi boobu ñu indi ko, indiwaat ko, ndax mujj na tey rey gi ak violence bi mel ni tulleeg màlle ci société bi depuis bañ ko dindee. Fi mu nekk rey nit ak naan ndox maanaam la nit ñi yemale, te dund nit nag maanaam dem nañ ba teguñu ko fenn. Loolu nee nañu bu jéggale bëree tooñ sax, kon ñu teg ko ba pare bañ ko teg Nañ koy tegee ca États-Unis gi nga xam ne dañ koy teg mu fiy loi rek, waaye ku ñu condamné dañ la bàyyi presque 30 ans wala 40 ans ci prison ba da ngay faatu foofa. Waaye dañu doon, c'est parce que dañoo doxalul peine de mort. Waaye bu doon ku ñu condamné, buñ ci tegee un an, ñu ñëw indi la ci penc mi, ñu xam ne rey nañ la, bu boobaa dina wàññi bu baax lii nga xam ni mooy loolu daal. Moom ci la ñuy woo ñi nga xam ni ñoom la Yàlla teg ci bopp réew mi ci sunu mémorandum bi. Tey jii nag am yeneen leeral yoo xam ni jóge na, laaj yu jóge ci askan wi, ñu war ko leeralaat. Te sëñ Babacar ubbee ko, kon jarul sax ma ciy jaaraat. Mooy Ànd Sàmm Jikko Yi moom kuréel la boo xam ni du dugg ci mbirum politique. Politique taxu koo jóg. Défendre diine gi ak jikko yi moo ko tax a jóg. Looloo waral it ndax tamit mënul sax tëddee lu dul noonu, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi kilifa diine Sénégal yépp presque dañ koo jox baat, jox ko ndigal. Waaye tamit li nga xam ni mooy association Sénégal yi, presque ñu ci bëri, muy association yi ci diine ak yi newul ci diine yépp, ñoom dañ koo jox ndigal, bokk ci, ñu bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi, muy lu ëpp 100 association. Waaye ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi daf ci am ñoo xam ni dañu ànd ci parti au pouvoir, am ñoo xam ci opposition lañ bokk. Waaye xam bu ñu xam ak comprendre bu ñu comprendre xeexu Ànd Sàmm Jikko Yi moo tax loolu yëpp ñu teg ko ne ñu bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Looloo waral tey Ànd Sàmm Jikko Yi du politique. Boo leen gisee ñu am coordonnateur bu bees, muy président, sunu président bu bees, imam Babacar Sylla, looloo war, looloo tax. Ndax ki nga xam ni mooy sunu jàmbaar, jiite woon Ànd Sàmm Jikko Yi, def fi liggéey bu mucc ayib, muy sëñ Babacar Mboup, ba mu demee ba gis ni am ñu ko woo ni ko yow mënul ñàkk nga dugg ci langue politique bi, ba mu demee bay wuyu ji ñooñu di leen fekki, xam bu mu xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi di doxale moo waral li mu njëkk a def, te ñu ngi ko ciy gërëm, mooy tekki ndomba tànkam ci bopp Ànd Sàmm Jikko Yi, ndax mu mën a libre ci politique comme ni ñëpp ñi nekk ci politique ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi. Ku ci nekk libre nga fa nga nekk di yëngu, nga yëngu ci lu la neex ci politique. Waaye boo xasee ba ñëw fii moom ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ñun kenn politique ñu te kenn it duñu politique loo. Képp koo xam nag dem nga ba bëgg a occuper, loolu bokk na ci principe Ànd Sàmm Jikko Yi. Képp koo xam bëgg nga dem occuper, dimbali nguur gi wala société bi wala sa dëkk ci yenn poste yi, bu boobaa tamit mënoo ko boole ak occuper poste ci doon njiit ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Waaye nag boobaa it dinañ ko rafetlu ci nga dem servir sa dëkk. Léegi leneen li ñuy wone mooy Ànd Sàmm Jikko Yi ni mu mës a doxale, mooy ku ne ci nguur gi, loi yi sax pour jëm ci criminalisation, ba ko askan wi yëkkatee, kilifa diine yi yëkkati ko, ba ñu bëggee mu dox ci dëkk bi, Ànd Sàmm Jikko Yi ba mu ko yëkkatee te xam nu dëkk di doxe, li ñu njëkk a def mooy seeti groupe Benno Bokk Yaakaar pour ñu def ko proposition de loi. Sàkkuwuñu pour président def ko projet de loi, dañu ko ni dañ koy épargner moom président ca jamono jooju. Na doon proposition de loi boo xam député yi foofa ca assemblée ñoo koy porté. Bu ñu ñëwee voté ko, bu ko defee buñ ko xasee ba voté, ñoom ñi nga xam ne ñoo fa ñoo nekkal askan wi, kuy wax ci àddina bi da nga naan askanu Sénégal yépp ñoo bañ mbir mi, ñoo ko voteel seen bopp. Looloo waral ba ñu ñëwee ñu dem direct ca li nga xam mooy groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, jox leen bataaxal bi. Jamono yooyu Aymérou Gningue moo fi nekkoon. Xamal leen ni dañoo bëgg ku ñu criminaliser. Waaye bataaxal boobu bañ leen ko joxee, joxaale ko it groupe parlementaire ya fa nekk yëpp, opposition ñëpp. Waaye ñoom seen bopp ci turu Aymérou Gningue dañoo bind lettre bu leer nañ ni ñu criminalisation boobu ngeen bëgg fii ci assemblée pour ñu defal leen ko, duñ leen ko defal tey, duñ leen ko nangul ëllëg. Bataaxal baa ngi fii. Loolu moo waral ñu mel ni Mohamed Lamine, Mamadou Lamine Diallo mujj porté wu volontaire, comme mu ngi woon foofu ci assemblée, ni kon indi leen man ma dugal ko. Ba mu ko dugalee it bëri na député opposition yoo xam ni topp nañ ci, jàppale ko ci. Waaye am na sax député yoo xam ne ñu ngi woon ci mouvance majoritaire bi, ñëw nañu rallier li nga xam ni mooy bañ koy njëkk a dugal. Waaye bañ ko dugalee daanaka comme ni ngeen ko xamee demul fenn. Groupe parlementaire ca bureau ba, mooy nguur gi fi nekkoon, ca bureau ba lañ ko bloqué.
Rejeté ko ni lii moom du ñu bàyyi sax mu dem. Bañ ko rejeté it, yemul ci loola, bari na tamit ay fitna yoo xam ne sax teg nañ ko ay membre Ànd Sàmm Jikko Yi. Am na ci sax ñoo xam ni tëj nañ leen ci kaso ngir xeexal góor jigéen gi. Waaye liñ naan koo xeebal jàngoroom wala nga xeebal ko bésam wala nga xeebal ko soxlaam, loo leen jote yaa ko tooñ. Loolu it mujj na leen a am lu bëree bëri lu mu leen wàññi ci élection législative yaak yeneen ya ñëw. Ba ñu demee ba élection législative yi passé, ñu gis ni ay député yu bees ñoo fi ne. Ànd Sàmm Jikko Yi dafa yëkkatiwaat proposition de loi bi, yóbbuwaat ko assemblée. Ba mu ko yóbboo, lañ doon def rek lañ defaat, ndax ñun kuréel yëpp lañ yemale, opposition pouvoir yëpp la ñu jël jébbal leen li nga xam ni mooy proposition de loi bi ñu bëgg ñu votel ñu ko. Booba fekk na léegi Omar Youm moo nekk président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Dem nañu jébbal ko mbir mi, waxtaanteeg moom, mu ni ñu may leen ma dem te ñëw, bu ma tukkee ba ñëw woo samay conseil ñu dajewaat ak yéen ñu tontu leen. Li muy jàmp-jàmp dañoo ajandi lépp ngir di xaar ñu ñëw ngir ñoom ñu jël ko porté ko muy seen ndam. Waaye ba ñëwee, li ñu xamal mooy ñoom lii na ko ñële rejeté woon, ñoom it bu ñëwee ñoom it noonu lañ koy bloqué, noonu lañ koy rejeté. Ah, ci la Mamadou Lamine Diallo ak Birame Souleye Diop ak waa Yewwi Askan Wi porté wu volontaire ni jox leen ñu ko, ñu dugal ko ci assemblée bi, ñu dugal proposition. Bañ ko dugalee it, ñoom ñooñu fa nekk muy waa Benno Bokk Yaakaar ca bureau ba jàllu sax, ñoom ñoo ko bloqué waat, may ñu ko mu jàll ca assemblée ba. Loolu bokk na ci li nga xam ni moom la ñu indi ci lay, moom lañ daan indi mooy acte contre nature, maanaam loi bi condamné na góor jigéen ba pare. Te loolu booy seet ministre Sidiki Kaba ba muy nekk ministre de la justice, moom ci boppam weddi na loola, ndax ba ñu jàppee góor jigéen ya doon takkante ca Kaolack ca guddi gàmmu, bañ leen jàppee ba ci yàgg ñu ba ca semaine ba police arrêté leen, ñu yóbbu leen, bàyyi leen ñu dem seen liberté. Sidiki Kaba li mu wax mooy li tax ñu bàyyi leen mooy loi wu Sénégal terewul góor jigéen, maanaam li muy tere mooy acte contre nature de personnes de même sexe commis en public, maanaam ñaari nit ñoo xam ne ñoo bokk góor ak góor wala jigéen ak jigéen, waaye ñuy sëy, waaye yemul sax ñuy sëy de ñuy seq, waaye ñu defe ko ci penc mi, ni na loolu la tere te ñuy defuñu ko. Kon ci lañ gis ni kon loi bi am na vide bu garaaw. Comme ni na loi bi condamné wul góor jigéen, ci lañ jóg na ni kon nañ def proposition de loi boo xam moom day condamné góor jigéen. Te dafa am phénomène yoo xam ni effectivement loi wu boo xam ni loi bi ñuy wax ñoom 1965 lañ ko voté. Loi 1965 mënul sóoraale yu bees yi nga xam ni mooy ngóor jigéen gu bees bi ñu gis, ndax takkante góor jigéen ñuy sëy ñu dem ca mairie ba ñu maye leen ca àddina bi, Hollande, Pays-Bas la mësa la njëkk a amee, mu nga am ca 2001. Loo xam ne nag 2001 ci la njëkk a am, kooka loi 1965 mënu koo sóoraale ba koy condamné. Moo waral ñu def proposition de loi dugal pour ñu condamné mariage góor jigéen, ndax loi bi condamné wu ko. Waaye gi nga li ngay gis ay anniversaire ak ay gay pride yooyu ñuy def, yooyu loi bi condamné wu ko. Waaye li nga xam ne agenda góor jigéen bi nga xam ni mu ngi fiy dox librement, li tax mu fiy dox mooy da ko condamné wul, ndax gis nañ ni agenda bi toll na ci ba ñu woo sax jàngalekat ya ca Saly ni leen nañu dugal ci éducation sunu ndaw yi, yar wi ci école ya, mbirum góor jigéen nampatal leen ko. Waaye heureusement ñu ngi félicité bu baax ñi nga xam ni ñoo nekkoon syndicat enseignants yi, ñoo génn weer leen ba pare déclaré ko publiquement ni lii lañ leen doon doyee te duñ ko nangu. Waaye fii ci hôtel bu nekk fii ci Ngor, woo nañ fi ay ASC ni leen dañoo bëgg mbirum góor jigéen aussi ngeen lawal ko ci biir seen ASC football ak sport yooyu, ba xale yi tamit doon ñu jàmbaare génn weer leen. Loolu yëpp li tax mooy apologie de l'homosexualité. Ambassade yoo xam ne tey dañuy ak ONG yoo xam ne dañuy financer mbirum góor jigéen ba tas na léegi, moo tax muy tas ci kër ci koñ yëpp, ndax ay moyens lañ leen di dig di leen financer. Loolu loi boobu la ñu ni apologie de l'homosexualité boobu nañu ko dugal ci loi bi. Waaye li nga xam ne tey mooy genre bu ñu demee ba dugal ko, mooy avant sexe lañ doon wax, waaye ñoom Kuréelu góor jigéen ñoo ni sexe ñoom da leen sóoraalewul parce que góor wala jigéen la wax. Nañ ko yaatal def ko genre. Genre nag day boobaa day dugal góor, dugal jigéen, waaye képp koo xam ni yow góor jigéen nga wala da ngaa soppi sa awra, amoon bu góor def ko bu jigéen ak yeneen ak yooyu yëpp, bu boobaa day dugg ci genre. Boo gisee ñu ni tey violence basée faite aux femmes lañ daan wax, waaye ñoom ñu sàkku ni nañ ñu ni violence basée sur le genre, parce que bu boobaa day dugalaale tamit ñi nga xam ni mooy borom ñaari tur yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ni daanaka xaju fi, yoo xam ni moom lañ dëxëñ ci genre. Te boo demee xool la mu tekki ca ñoom, ñoom dañ lay wax carrément ni di mbir la moo xam ni théorie du genre, concept genre, ay mouvement, ay kuréelu góor jigéen ak féministe ñoo ko créé ca Amérique ca 1980. Ñu ñëwaat ci la Birame Souleye ba ñu jëwee Mamadou Lamine Diallo ci assemblée bu bees bi ak Birame Souleye, waa Yewwi jëlee dugalaat ko, ñu baare ko. Bañ ko bloqué, waaye ñun tey jii bëgg nañu mu duggaat te sàkku nañ ko. Waaye ñañ koy sàkku ca ñoom dafa tombeek sax ñoom ci seen bopp laata ñuy jël nguur gi ñoo taxaw ni ñoom bu ñu amee majorité ca assemblée li ñuy njëkk a def mooy condamner góor, criminaliser góor jigéen. Kon nag kilifa du la dig loolu, Yàlla def sax faf léegi nguur gi nekk ci ay loxoom, nga am keneen koy waxal ca biti ak di ko dénk mbir mi naan ko yóbbul ma ko assemblée. Ñii nga xam ni tey ñoo toog ci nguur gi te digoon ko askan wi yëpp ni leen dinañ ko def, tey jii ñoom dong lañ ko jébbal te ci ñoom lañ koy xaar ñu criminaliser ñu ngóor jigéen. Dénku ñu ko Samba, dénku ñu ko Demba, amul it kenn kuy taxaw comme niñ ko waxee ci yenn presse yi ni am na ñoo xam ni ñu ngi waxtaan ak ñun ngir ñu dénk leen ko. Loolu amul, waxtaanu ñoo kenn, ndax ñii dañoo jox promesse ferme ni dinañ ko doxal, dinañ ko criminaliser. Foofu it ñu ngi leen ci fay xaar tem mu doon seen première priorité fi nga xam ni fa la leen askan di xaar, ndax dund gu cher wàññi ko am na solo, leneen lépp am na solo, waaye nag jikko yi ak lu yàq sunuy ndaw ak sunuy askan, loolu moo ñu gën a ñor lépp. Kon nañu ko diggee woon na doon seen priorité. Waaye tamit am na ñu ñuy laaj lu tax doo leen ko dugalaat léegi comme nguur gi changé na. Ñu leen di leeral ni même bu dee nguur gi changé na, waaye bureau camp bi nga xam ni tey seen bureau ca assemblée moo bloqué ñaari yoon loi bi ne du fi jàll, même camp bi, même bureau ba ñoo fa ne. Tey boo demee na woon foo woon rek lay doon. Donc moo waral tey du ñu jël suñu temps di ko jeexal ci ñoo xam ne ñaari yoon jàll nañ ko fa ñu jox ñu ngànt. Te tamit boo demee ca assemblée ba ñoom ñoo yor majorité ba fi mu ne. Kon tey jii kon du jar ñu leen koy jox. Di ñaan rek xanaa coppeeku am fa ba ñu am fa ñoo xam ne tey buñ fa toogee ñoom wane nañ ni dañ koy criminaliser. Li nga xam ne nag fa la ñu jeexale, li population yi di xaar, askan wi di ko xaar, kilifa diine yëpp di ko xaar, ba tax ñu bind pétition, kilifa diine yëpp signé ko, askan wi yëpp signé ko, fu ñu mobiliser askan wi yëpp ñëw wuyu si, wane ni lii moom moo leen gënal leneen lépp, moo leen gën a ñor. Loolu du mbirum maanaam naan fii duñ ko fi mës a daganal, duñ ko fi mës a légaliser. Déedéet, weesu nañ loolu. Askan wi dañu ba ñuy jóg dañu ni pour ñu criminaliser ngóor jigéen, ñu teg daan ñu taratar mbirum góor jigéen ak ñëpp ñu leen di jàppale ak ñëpp ñu leen di financer ak di leen propagandal fii ci Sénégal.
Jëf ni ñu leen ko waxee woon léegi, lettre bi ñu doon exposé mooy lettre bi ñu yóbbu présidence ak lettre bi ñu yóbbu primature, boole ko ak mémorandum bi nga xam ne joxoon nañ ko coalition Diomaye président, joxoon ko yeneen candidat yépp. Moom la vice président Adama Mboup doon faram-fàcce, defaale ay quelques leeral yoo xam ne nekkoon na ay lënt lëntal, ay laaj ci mbedd mi te jotewuñu woon ak ñoom pour mën koo leeral. Ñu di ko jaajëfal bu baax ci leeral yu am solo yooyu. Li ci mat a ràññee rek, ñun ñëpp ñu xamandoo ko, mooy li mu wax ànd sàmm jikko yi interpellé nañ ko ay yoon, junj na ko ci biir. Ànd sàmm jikko yi du kuréel goo xam ne ku jóg rek ne ko jógal nga wax mu wax. Kuréel gu responsable, boole ay association yu wuute, boole ay mouvement, boole ay mouvement religieux ak ñoo xam ne sax ay mouvement politique la ñu xëy na. Waaw, ñooñu ñëpp boo leen boolee dara xew tey ci tàkkusaan timis ñu ne la wax ci.
Xanaa au moins da ngeen def benn réunion de bureau sax. Léegi nag ñooñu di ñu doon wax loolu, séentu woon nañ ni ñi ëpp ci ñoom, waxuñu ñëpp, mais ñi ëpp ci ñoom bu njëkk bi ñu yëkkatee combat bi sawaruñ ci woon. Lan moo tax tey ñu sawar ci? Am nañu ñoom benn objectif bu ñu visé te yaakaar nañ ne mën nañoo jaaree ci ñun pour jot objectif boobu. Ànd Sàmm Jikko Yi du nangu lool, du nangu ku ko manipuler. Su waxam jotee dina wax, waaye su waxum jotul du wax. Bi mu ñoree itam, liggéey bi ñu doon def ci suuf muy liggéey bu responsable, jébbal nañ ko ñi nga xam ne ñoo ko mën a doxal. Coow li lu mu bare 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 bare, nguur gi la ñu amal wax. Président de la République jox nañ ko lettre am, premier ministre bi jox nañ ko lettre am. État bi fi, majorité bi fi nekkoon, noonu la ñu daan def ak ñoom. Dañu daan dem wax ak ñoom ba ñu tëñu, ñu door a wax ak askan wi. Mais ñun régime bii génn mësuñoo xëy rek di woote manifestation ci mbedd mi comme nii nit ñi bëgg ñu defee ko, lu ngeen di xaar jóg leen, déedéet. Association bi ay vers 2016 la créé wu. 2016 kañ la ñu tàmbali marché yi? Presque 2020. Ñaata at? Daanaka 5 ans, 4 ans de plus. Waaw, nguur gi toog matagul 2 mois ñu ne lu ngeen di xaar. C'est-à-dire kon ñun duñ ay sax responsable. Fa ñu daan jaar ak ñële, bind leen jox leen, foofu leen jaar ak ñii. Ñii lankalaguñu la ñu ñee lankaloon. Au contraire, ñoom ñoo ñu digagum ne bu ñu toogee daañu ko voté. Toog nañu waaye amuñu majorité Assemblée nationale. Ñi ngi leen di xaar. Bis bu ñu amee majorité Assemblée nationale, jàpp nañ ne lii ñu ñu dig ne loi bi dina jàll, dina jàll. Ñun tamit ñi ngi leen ciy xaar, waxaatuñ ci ak kenn. Sëñ Adama wax na ko léegi. Gis nañu ay nit yu jógagum wax ne ñi ngi waxtaan ak Ànd Sàmm Jikko yeeg Jamra pour ñu dugal benn proposition de loi. Loolu amul. Gis nañu journal bi di L'Obs tey, loolu la titré. Am na benn député, Abdou Mbacké Bara Dolly, wax na ne mi ngi jéem a liggéey ak Ànd Sàmm Jikko Yi ak Jamra pour ñu dugalaat ko loi bi. Loolu amul, c'est faux. Ñun waxuñoo ak moom, xamuñu ko sax. Loi bi ñu ñu diggoon ne danañ ko voté, ñi ngi leen di déglu, ma nga ca seeni loxo. Deuxième fois bi ñu ko dugal, Birame Souleye Diop ak Mamadou Lamine Diallo ñoo ko yóbbu. Ba léegi loi ba ma nga bureau assemblée. Mais ñun kon léegi nan lañ leen fi mën a bàyyee dem di ko rocc di ko joxi ñeneen? Kon loolu muy wax na àddina yëpp xam ne amul, gisuñu ko, dégguñu ko, waxuñu ko. Au contraire, moom dafa toog ci télévision yàq sunu der, nee na loi bi ñoom ñoo ko yëkkati woon pour manipuler, di ko politiquer pour daanee ko régime bi. Te waxul dëgg. Moom loi bi liggéeyu ci dara. Musuñu woote rassemblement mu ñëw ci, musuñu woote conférence de presse mu ñëw ci, yëguñu benn soutien bu mu def ci ñun. Kon mënul toog di diaboliser loi boo xam ne xalif généraux yëpp ci adhéré, askan wi yëpp adhéré ci, mu toog di wax naan waaw dañ ko doon politiquer. Et encore maa ngi woo président sax bu mu ci dugg. Dëgg la, sëñ Adama nee na sax dugaloon na loxoom ci ñi bëggoon a voter loi bi, waaye comme moom nee na politique a taxoon mu def ko, mais ñun politique guñu, politique guñu. Kuy politique terewuñ la, bu voté jotee ñëwal nga voteel ñu, waaye nag doo ñu utiliser pour di politique. Kon loi bi teguñu ko ci loxoom, joxuñu ko kenn. Majorité bi fi nekk ñoo ko bloqué. Ah, ñoom nag bu leen neexee suba suba, su leen neexee nañ ko génn ñu voté ko, loolu amuñ ci benn problème. Waaye nag bu ñu wax ne Ànd Sàmm Jikko Yi ngi liggéey ak diw ak diw ak diw di ko def xeeti manipulation yooyu, nañ ñu ci dindi ba nu set wicc. Bi ci des, wax na ko léegi Jean Mélenchon, Ànd Sàmm Jikko Yi dafay condamner apologie homosexualité bi mu def ci réew mi. Loolu dañ ko mës a bañ. Dañu mës a gëm ne ak ngóor jigéen kenn du ko kañ parce que du lu baax. Le fait que mu koy kañ, loolu ñu ngi koy condamner fermement. Loolu tamit jàpp nañ ne yabaate la, jàpp nañ ne xeeb askan wi la. Dëgg la, su dee moom loolu la gëm, amul problème, mais na ko waxee ji dëkkam. Su dee day tontu, d'accord, waaye su paree ñun tamit war nañoo def benn réplique wane na waxam yooyu mu wax condamné nañ ko te ñaawlu nañ ko lool. Te ñi ngi ñaan nag nguur gi ñu taxaw ci ak ferme ba yu mel nii bu mu amati. Tontu ba ca am, tontu ba mooy ñu dugalal ñu loi bi, voté ko. Jàpp nañ ne tontu ba bu amee, nga xam ne affaire bi léegi c'est illégal. Ku fi ñëw def apologie, loi mooy wax ak yow, waaye du ñun ñooy toog di la tontooti. Kon boobu tamit bëggoon nañ ko leeralaat. Leneen li ci des mooy Mooy point yi nga xam ne lim na ko ci mémorandum bi, ndax dafa bëri ñuy wax ne yéen xanaa góor jigéen rek, góor jigéen rek ngeen di xeex. Déedéet, wax na léegi code de la famille bi dañ ko war a xoolaat, am na ci ay problèmes yu bëri. Wax nañ ne peine de mort bi daa war a dellu si waat. Wax nañ ne médias yi nii ñu ciy defee nii di promouvoir ak mbon, di yàq jikko, lu nekk di fa jaar, mais loolu dañ ko war a seetaat. CNRA dañ fa war a teg nit koo xamante ne bëtu diine la fay yor, di xool lii jàll te mën a yàq jikko yi, ñu dindi ko. Yii yëpp ci suñuy proposition la bokk. Su ko defee yooyu tamit askan wi nañ koy bàyyi xel, ñu xam ne ñun concentré wun ci benn mbir. Dëgg la nag, agenda LGBT moo bindoo noo xam ne dëkk bu mu dugg lëmbee ko, ndax ñi ko gàddu dañoo bëri doole, bëri xaalis, ñoom ay état la ñuy jëflanteel, ba pare dañoo bëgg a légaliser affaire bi. Mais ñooñu booy wax ak ñoom foog coow li bare. Loolu rek la. Su ko defee loolu ñu ngi leen di jaajëfal.
Point bu ñu bëgg Bu ñu bëgg a leeral.
Waaw, kon ma daaneel jox Sëñ Adama ñu may ko benn point bu mu leeral. Beneen bi ci des, ñun amuñu problème ak nguur, ñun duñu ay opposant, nekkuñu opposant wu kenn. Nguur gi fi nekkoon, ñun nekkuñu woon opposant wam, te mësuñu nangu nekk opposant wu nguur googu. Xëy na nag ñoom ñoo ñu jàppee opposant. Lu tax ñun ab loi la ñu yor ne nan ñu voteel loi bi, ñu jox leen ko ñu rejeté ko, ñu joxaat leen ko ñu rejeté ko, ñu woo askan wi wax leen ko. Fii la ñu yem. Élection mësul ñëw ñun ñu wut candidat dem élection. Benn coalition mësul toog ñu mobiliser wu ne voté leen coalition tel. Kon kay mësuñu woon a nekk opposition, mais nag ñoom ñoo ñu jàppee ay opposant. Moo tax tey ñu bëgg ñu wax ne opposé leen ñii fi nekk, ñii fi nekk defaguñu lu tax ñun ñu war a génn ci mbedd mi. Te wallaay bis bu ñu ko defee gis ñu ci mbedd mi. Bis bu ñu defee li ñuy defoon ba yegg si fii ak ñun, tëral agenda LGBT di ko doxal, ñépp teg ci bët, daañu def nañu daan def ak ñii ci mbedd mi. Ñaanuñu ko Yàlla, parce que jàpp nañ ne duñ fa yegg. Kon ñun amuñu lu ñuy ragal ci àddina, amuñu ku ñuy par lool ci àddina. Combat bi Yàlla lañ ci xool. Ñun am nañu suñu objectif ba pare. Wa ma ala rasul illa al balaag. Diine boo ci nekkee di yëngu, action boo def Yàlla fay na la ba pare. Boo jotee objectif ba ak boo ko jotul yëpp am nga yiw. Ñun wutuñu poste, wutuñu député, wutuñu ministre, wutuñu maire, wutuñu présidence, wutuñu dara. Ay valeur la ñuy xeexal. Ñun mënuñoo perte dara, déjà Yàlla moo ñuy fay. Kon ñun amuñu benn pertement. Politicien bu ci jóg tamit jël Ànd Sàmm Jikko Yi def ko sa adversaire, di ko xeexee ci plateau télé yi, di dem ci terrain bi, lenn dong nga ciy jëlee. Say nawle daañu la duma ci élection, parce que ñun élection wuñu, te yow ñun ngay xeexal. Élection yoo dem ñu gañe la. Jël leen politiciens yi ñooy seeni adversaire. Ñun sañ nañoo revendiquer ay jikko, ku ko mën kaay def, ku mënul demal nga toog. Fii la ñu yem. Waaw, xam nga tontu bi duñ ci. Waaw, xam nga tontu bi ñun li tax sori wuñ ci polémique bi mu jur. Jean-Luc Mélenchon tontom àddina wërngal këpp, ñëpp xam nañ ne moom dafa def apologie homosexualité. Mais Ousmane Sonko discours bi mu def, lu bare ci askan wi dañ ne doy na leen sëkk. Au contraire, dañuy wax sax musuñoo dégg tontu bu rafet yi nii. Am ñoo xam ne nee nañu tontu bi doyu leen. Loolu askan wi ñoo koy jugé. Moo tax ñun ñu jàpp ne comme tontu bi am na ñu wax ne c'est bon, baax na, moo yi mu utiliser am na ci moo yoo xam ne ñoom dañ jàpp ne sax dafa ëpp, dem na ba di ko yemalee guerre. Am ñoo xam ne nee nañu moo yi dafa am na ci moo yu leseer. C'est-à-dire kon loolu gis-gisu askan wi la. Moo tax ñun ñu jàpp ne position bi ñu ci am mooy lam ñu digoon la ñuy xaar. Moo ñu digoon ne ñoom bis bu ñu yoree nguur gi, xëy na bu ñu amee majorité daañu voté loi bi. Foofu lañ koy xaar, te am nañu yaakaar ne dina ko def, parce que xëy na jàppuñ ne bokk na ci politiciens yi nga xam ne day def politique politicienne rek dige pour falu. Yaakaaruñu ko. Moo jëlal boppam engagement toog ci télé ne dinaa ko def. Léegi toog na, ñi ngi koy xaar bu amee majorité ba xam dina ko def. Beneen bi ci des, baal ma une minute ma leeral loolu, mooy am na benn vidéo wu premier ministre Ousmane Sonko buy génn, donte booba sax opposant la woon, noté na ci ay points ñu bëri ngi ciy def erreur di wax ne Ousmane Sonko dafa signé loi bi avec réserve, c'est-à-dire kon ñi ngi bëgg ubbi bunt bu ëllëgee mu ñàkk jàll. Déedéet, loi bi signé wu ko ak réserve, pétition lañ ko yóbbuloon.
Pétition la ñuy signé, mais loi kenn du ko signé. Pétition nag, c'est normal, bu la neexee nga signé avec réserve, parce que gisagoo loi bi, clause yi ñu ci def, mu signé ko réserve. Avant 2022 la woon loolu, mais bi ñu demee ba 2023, 2022, ñoom bi ñu gañee élection yi, loi bi ñoom ñoo ko yóbbul seen bopp. Loi bi, coalition Yewwi Askan Wi moo booloog ñoom Mamadou Lamine Diallo, ñu yóbbu loi bi, voté ko. Vidéo Birame Souleye Diop mi ngi fi. Kon état boobu passé nañu ko. État bi mu signé woon réserve ca pétition ba la. Bi ñu tëggee loi bi ba pare, ñoom bi ñu leen ko joxee, ñoo ko xoolal seen bopp ba mu doy leen, ñu yóbbul ko seen bopp assemblée, coalition Benno bloqué ko. Kon état boobu passé nañu ko, signé réserve amatul. Waaw, fekkoon na mu nekk député bi ñu koy seeti, no pétition ba ñu koy seeti député la. Mu dige woon ne moom dana bokk ci ñuy liggéey ci loi bi. Loola nag xëy na ñoom sëñ Babacar xool nañu est-ce que bokkoon na ca biir ñuy liggéeyam déet, xaw ma. Mais bi ñuy voté waat bii nii nekkul député, waaye nag seeni député ñoo ko porté ànd ak. Bi ñu koy seeti nekkoon na député ci pétition bi, mu signé ko, wax ne dana liggéey ak député ya fa nekk ci loi bi, nan lañ koy tëggee, parce que nee na moom def na droit, xëy na dana mën a jàppalanteeg ñoom ci yenn clause yi sew yi am. Mais nag bi ñuy dugalaat loi bi moom fekk ko moom mu nekk député, waaye nag seeni député nekkoon nañu ko. Waaye ànd ak loolu yëpp du ñu dañ di gërëm tamit Mamadou Lamine Diallo ak ñim ci àndoon ak Mamadou Lamine Diallo depuis ñu tàmbali ca bopp ba la nekk. Te man xaw ma lu tax ñiy cité duñ ko cité. Bu ñuy taxal Ànd Sàmm Jikko Yi dañ naan ko Ousmane Sonko, mais tax duñ tudd Mamadou Lamine Diallo? Te dafa liggéey ci loi bi lu rëy. Loi bu njëkk ba ak bu mujjee bi yëpp loxoom daa nekk ci biir.